Yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yéeral. Ubbite dialogue national sa centre conférence bu Abdou Diouf la yëglekaay yu bëree xëyee tey. Libération nationale lañ koy dooree si xëntam bu njëkk di xamle ne démb la ñu door dialogue national bi, waaye 17 candidat si 19 yi kenn teew si de, te 19 candidats yi si ñoom ñaar rek ñoo si jot a teew, di Amadou Ba ak Mahammed Boun Abdallah Dionne. Seetal li Macky Sall ne ma garaawul de, bul foog ne man lañ koy def, déedéet, seen bopp lañ koy def de. Te ñoom ñu ñëw ak ñu ñàkk bañ a ñëw du tere dialogue bi bañ a am di. Dialogue bi kay day am si nii te day am si ne. Kon kay ñoom seen teewaay ak seen ñàkk teewaay yëngalu ma. Moo taxit gis nga moom Macky Sall wax na wax ji de, te nee na élection yi dinañu ko amal balaa nawet bii di ñëw. Kon kay leer na, élection mënatul am yéeg le 2 avril, mënul ne. Moom njiiti réew mi Macky Sall ne gis nga waxtaan bi bu dee trouvé wuñ tamit consensus, d'accord wuñ suñ biir, bu 2 avril jotee tamit man dinaa saisir Conseil constitutionnel rek ngir mu wutal ma ki ma war a remplacer. Kon nag fi mu ne nii doon naa sëkk si bopp réew mi. Moom njiiti réew mi Macky Sall ne dinañu adopté àllarba bii si ab conseil des ministres benn projet de loi d'amnistie générale, te nag ñi ñuy amnistie dafay commencé ci atum 2021 jàpp ci atum 2024 bi. Waaye nag gis nga bu dee waa jàngu bi ñoom la ñuy sàkku mooy ñu continuer rek processus électoral bi tey bañ koo gàkkal, malgré nag erreur yi bëri na, waaye nañu amal élection yi rek fii nag laataa le 2 avril. Lii kay waa jàngu bi ñoo ko xamle. Libération nañu Idrissa Seck jéewul teew si dialogue bi de. Lii kay jaaxal ñëpp nag. La Dépêche républicaine ne ma gis nga sénégalais ñoo amul dégg-dégg rek, waaye gis nga Idrissa Seck waxoon na ko bu yàgg de. Yëglekaay bi ne ndax yéen a ngi fàttaliku vendredi le 2 février bi weesu di campagne électorale bi desee 2 fan, moom Idrissa Seck kàddu yu mu yëkkati woon sa buntu RTS gannaaw ba mu doon enregistré temps d'antenne bi, li mu waxoon leer na di, ndax dafa ni président bi di ñëw lim nar a njëkk a def mooy mu amal ab dialogue boo xamante ni dafay mën a réconcilier peuple sénégalais bi, waaye nag dafay mën a apaiser xol yi ngir dalal dënn yi, jàmm mën a dellu si. Te loolu nag moo war a nekk chantier bu njëkk bi mu war a def. Mais ba tey déggoo leen ko de, dafa ne président bu bees bi ñu war a tabb moo war a def boobu dialogue. Kon nag moom Idrissa Seck li mu wax leer na. Te yëgle kaay bi ne gis nga moom Idrissa Seck boo déggee ay waxam dafa naan président Macky Sall warta amal dialogue. Dialogue kay ki kaa war a amal mooy président bu bees bi ñu nar a tabb te war a nekk le nouveau président de la République à partir de l'année 2024. Kooku kay moo war a amal ab dialogue. Moo taxit kenn séntiwu ko ndiki démb si dialogue bi de. Serigne Mboup di candidat si élection présidentielle yi kontaanul de, kontaanul si njiiti réew Macky Sall ak dialogue bi nga xamante ni moom njiiti réew Macky Sall woote na ko sa jam ñaajo. Moo taxit dugal na ab requête sa Conseil constitutionnel, te moom Serigne Mboup nee na Macky Sall moo waroon a jël ab décret ngir jàpp datu élection yi, ndax loolu mooy dëgg. Comme te yow Conseil constitutionnel kay sant na la na la amalal élection yi di mu gën a gaawee, kon waru fee nekk naan dafay baaral di organiser li nga xamante ni moom moo di ab dialogue. Moo taxit man dialogue boobu de kenn du ma fa gis. Serigne Mboup ay kàddoom ci Dépêche di xam leen ne gis nga ñun opérateur économique yi dañoo sonn de, dañoo taay, damm nañ te dee nañu, ndax li ëpp si ñu ñu jàpp si kaso bi boo seetloo rek si secteur informel bi la ñu bokk de. Seetal rek, te loolu baaxul si réew mi. Moo taxit loo si xamul koom-koomu réew mi fi mu ne nii dafa nërmel de, te ñun bëgguñ loolu nag. Moo taxit secteur privé bi ñëpp a war a jug taxaw ngir xeex ni ni mel. Vox Populi ne Macky Sall tontu na gaayam yi de, ndax nee na bu weesoo le 2 avril dafay dem, doy na sëkk nag fi mu ne nii, te dina fas yéene gunge processus électoral bi ba keroog nag muy joxe lee ngay. Waaye nag li mu wax si dialogue bi leer na de, ndaxte nee na bu consensus amut, bu dee jubóowuñu ci waxtaan, ah bu boobaa tamit ñu jël lépp delloo ko sa Conseil constitutionnel rek. Te bu boobaa nag moom Conseil constitutionnel mooy xool nu muy def pour organiser ay élection, te dina wax Conseil constitutionnel ngir mu def nag lépp te def kentalaay kàttanam ngir uttal ko ab remplaçant, ndaxte moom dafay dem, dootul toog ci bopp réew mi. Les Échos yéen a kaay ne ko Macky Sall kay fi mu ne nii boo bëggee dégg-dëgg rek mu ngay imposer calendrier wam de, ndaxte bëgg-bëggam rek la wax ne élection yi avant ñuy dugg si nawet bi dañ ko war a amal. Macky Sall ne soxla ma ko sax fekkee talu ma ko sax. Candidat spoliés yi teewoon si dialogue bi seen kàddu benn la de, ñoom ñëpp nag lu ñu wax mooy nañu reprendre à zéro processus électoral bi. Le Quotidien di ñëw ak ñun si kàddu njiiti réew mi Macky Sall di ki démb si ouverture dialogue bi, ndax bu dee moom njiiti réew Macky Sall li mu wax leer na de, ndax nee na bu dee élection amul ba keroog muy jeexal, te bu boobaa tamit dina joxe pouvoir bi le 2 avril. Moom président Macky Sall ne sama sàkku teef mooy ñu amal élection yi laataa nawet rek, ndax loolu moo gën. Te gis nga loi d'amnistie bii ngeen nangu wala ngeen ñàkk bañ a nangu, man dinaa teg ab projet de loi d'amnistie boo xamante ni dinañ ko amal du yàgg dara. Àllarba bii di ñëw dañ ko fas yéene waxtaane ngir daal di koy jébbal sa Assemblée nationale. Walf Quotidien ne ko yow Macky Sall xanaa doo xool opposition bi kenn demul si dialogue bi di, kon nag consensus mënul am de, c'est impossible. Ah consensus nan lay amee? Ñii ñëw na élection dañ ko war a amal le 2, ñeneen ñi taxaw na processus électoral dañ ko war a reprendre, yow nga taxaw ne tey dañ ko war a amal laataa nawet. Consensus mënul am, ndax gis nga bu dee Serigne Thiam di ab chercheur yëkkati ay kàddoom si Walf Quotidien ne lii de boo bëggee dégg-dëgg ab farce dëgg la nag. Bu dee waa jàngu bi ñoom la ñu wax leen rek la de, mooy nañu amal élection yi laataa le 2 avril. Mahammed Boun Abdallah Dionne ne man de leen rek laa bëgg mooy processus bi bu ko kenn gàkkal, d'accorduma si ñuy wax naan nañu reprendre processus électoral bi. Processus électoral bi kay kenn waru koo laal. Kàddu yi kay moom Mahammed Boun Abdallah Dionne moo koy yëkkati. Premier ministre Amadou Ba ne dañu war a dem nag ci nu mu gën a gaawee élection présidentielle yi. Si du Quotidien ne ko Macky Sall kay imposé na dialogue bi nii rek banaan nag élection yi dañ koo war a amal laataa nawet, yokku si ne loi d'amnistie bi tamit dañu ko war a adopté mercredi bii si ab conseil des ministres laataa ñu koy jébbal sa Assemblée nationale. Te mooy Quotidien ne ko président Macky Sall kay boo bëggee dégg.
Dëgg fi mu ne nii jot na confirmé demam de, ndaxte nee na le 2 avril day dem, ndax moom loolu la xamle. Tey nas ab loi d'amnistie boo xam ni dañ ko fas yéene doore nag ci atum 2021 ak li fi jot a xew yëpp jàpp 2024 ngir ñu daal di leen di amnistier. Maître El Hadj Diouf di candidat recalé tontu na président Macky Sall si projet de loi d'amnistie bi nga xamante ni moom la bëgg a adopté. Maître El Hadj Diouf ay kàddoom mu ngi si journal bi Le Public. Te gis nga li mu xam la mooy man sama waa parti bi di waa PTP ñoo mënul fàtte taal gi ñu taaloon université Cheikh Anta Diop de Dakar, mu nekk ay ñaawteef yoo xamante ni foo ko natt rek weesu na loolu, ñun mënuñ koo fàtte. Waaye gis nga nag ma daal di lay fàttali yow njiiti réew mi, gis nga man sama parti yi tamit ñoo mënul fàtte ñaari jigéen yi nga xamante ni dañ leen a taaloon si bus Tata bi te xale ñoo doon sàndoon cocktail molotov. Xeetu ñaawteef yooyu noonu nan lañ leen mën a baale? Moo taxit man d'accord ma si loi d'amnistie bi de. L'Observateur na ko jamono ji kay fi mu ne nii président Macky Sall si calcul bu métti la nekk nag si lu jëm si mbirum date élection yi, ndax mu ngi naan laataa nawet war nañ koo amal, waaye ba suñu jot na yàlla tey de kenn mënul xam kañ lañ fas yéene dem si élection yi de. Ndaxte moom yamul si moom njiiti réew Macky Sall nee na ab projet d'amnistie dina ko fas yéene amal de ci ab conseil des ministres ngir ñu yóbbu ko Assemblée nationale wote ko foofu noonu. Yéeglekaay bi ne lu toll si 16 candidats njëkki démb jot nañu dem fële sa diwaanu Conseil constitutionnel de ngir dugal ab recours boo xam ne dañuy ñaawlu anam njiiti réew Macky Sall bëgg a amalee dialogue bi, te dafa waroon a amal ab décret boo xamante ni mooy fixé datu élection yi. Moo taxit ñoom 16 candidat nag si ñu war a bokk si élection présidentielle yi ndiki démb wuy ji wuñ dialogue bi de, Conseil constitutionnel kay lañ dem fi mu ne nii. Waaye nag gis nga ab ville morte la ñu décrété ndiki tey ji si talaata ji de ngir mën a nag paralyser secteur yëpp, te ñi ko amal mooy waa mouvement Aar Suñuy Élection. Nee nañ tey jii de bu kenn xëy, secteur yëpp nag, boo demee si santé bi bu kenn liggéey, si école yi bu kenn jàng, si marché yi kenn jaay. Gaa ñi lu ñu teg du yomb de. Direct News di ñëw ak ñun si crise institutionnelle bi nag, ndaxte nee na ndiki démb rek 16 candidat daal dina ñuy déposer ab recours sa Conseil constitutionnel ngir ñu fixer datu élection yi, ndaxte ñoom candidat yi la ñuy sàkku rek mooy njiitu réew Macky Sall mën a amal élection yi laataa le 2 avril. Gis nga Mame Boye Diao ak Thierno Alassane Sall boo moytulee dinañu jaxase Conseil constitutionnel ak njiitu réew Macky Sall de. Yëgle kaay bi ne pression bi bari na de, waaye fi mu ne nii Conseil constitutionnel rek moo mën a déterminé wu te assumer nag mission ngir wax ndax élection yi dinañu ko amal waa wala déet. Direct News ne Idrissa Seck ndiki démb jotul teew si dialogue bi de, loolu kay moo jaaxal ñëpp. Bés bi Le Jour di ñëw ak ñun si kàddu yi nga xamante ni moom njiitu réew mi Macky Sall daal na koy yëkkati, te moom président Macky Sall tontu na waa FC 25 de ñi nga xamante ni ndiki démb ñoom ñoo daal di demoon sa Conseil constitutionnel ngir déposer ab recours. Gis nga moom président Macky Sall li mu leen wax leer, nee na bu ngeen bëggee dégg dëgg rek président rek moo mën a fixer ab datu élection, loolu kay dafa leer. Bés bi Le Jour ne ko moom njiitu réew Macky Sall nee na élection yi nañ ko amal laataa nawet bi di ñëw, te gis nga ab projet de loi d'amnistie bi nañ ko fas yéenee wote boo moytuwulee Assemblée nationale mercredi bii di ñëw de. Waa église ba ñoom ña ngay sàkku ngir ñu amal élection yi laataa le 2 avril, ñu daal di koy jeexalee ab L'Observateur. Ñu dem sa tribunal bu Ndakaar, ab benn jigéen moo abbu téléphone benn boucher, jaaykatu yàpp la. Mu ndaw si daal naka la ñëwee ba si moom rek ne ko alma sa téléphone portable, ñu jékki-jékki rek ndekete ndaw si daw nag téléphone portable jaaykatu yàpp. Waaye waa ji xam nga nan la def? Waa ji dafa dem si coffre-fort yaayu xale bu jigéen daal di koy jël sàcc ko moom tamit. Maa la ko wax fu laay jaay Dakar. Waaye gis nga ginnaaw ba mu jëlee coffre-fort yaayu xale bu jigéen di la demee nag si ab benn hôtel daal di fay séjour am noos, te yamu si nag daal di siy jouer ak pari foot. Réew mii lu nekk am na si de, waaye baax na rek ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.